Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli ci yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di baal àq, di leen ko baal. Incha Allah di ñëw ak yéen ci baneen kàggu ci kàggu yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci ëtt bi di Daaru Marnaan TV, ngir ibbi kàggu islaam ngir tolluwaayu jamono. Mbokk yi, comme niñ ko waxee woon ci jotaay yi nga xam ne weesu woon nañ ko, islaam bàyyiwul dara, islaam bàyyiwul dara, muy suñu mbirum jaamu Yàlla, muy suñu mbirum bopp, muy suñu mbirum naka la ñuy dundee ñu ci société bi, naka lañ ci nekkee bam ñoñ. Moo tax benn mbokk daan na ma wax naan ma: xanaa islaam ku amoon jot la? Ma ne ko déedéet, Yàlla mi nga xam ne moo yónni yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox lépp ba mat. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ba fi jóg mu ne maa ngi dem kat, waaye matal naa lépp, matal naa lépp, lépp loo xam ne joxoon nañ ma ko indi naa nañ ma ko joxee woon. Kon mbokk yi nag, islam bàyyiwul dara. Ñàkk bàyyi dara islam nag moo tax ñu war a ñëw ci benn tomb boo xam ne war nañ cee bàyyi xel ñun ñëpp, mooy ñañ fa yebal ak ñun ñi nga xam ne ñoo leen fa yebal. Ndax buñ demee ci benn xadis boo xam ne am nañu ko néewal doole ne xadis bi wérul, waaye ala kulli xaal xadis bu am solo la. Dafay wax ne bu aw askan yàqoo kan ñaar ñoo ko yàq. Mu ne ñan la? Mu ne fuqaha ak umara, mooy ñi nga xam ne dañoo dégg diine ak ñi nga xam ne dañoo jiitu. Mbokk yi nag, ñu mel ne jógee nañ ci benn xew-xew. Xew-xew boobu dafa am lu ñoon tànn yenn ci ay ñu ñu war a jiite. Lan la ñuy jiite? Suñu mbirum diine, suñu mbirum diine. Mu mel na ñan ñoo leen yebal? Askan wi moo leen yebal, yebal leen ci ak coona, yebal leen ci ak xam. Mën nañ ne bu nekkoon 100%, 80% yi xam nañ naka la ñuy tànnee, xam nañ naka la ñuy yebale, xam nañ tamit lan lañ leen tax ñu yebal leen. Xëy na am na ñoo xam ne nag ñoom réeroo beneen fa yóbbu, ñooñu tamit am nañ seen wàll ci liñ bëgg a wax. Mbokk yi, ñu bëgg a jàngat benn xutba boo xam ne Omar ibnu Xat Aboubacar as-Siddiq moo ko defoon, di ki nga xam ne dëggaa kol dañ ko tuddee woon te Aboubacar. Mi ngi koy defee ci atum 11 ba ca gàddaay ga, 11 at ca gàddaay ga, ba muy doog a toog, yonent sallallahu alayhi wa sallam jógee fa. Mu joxe woon xutba gu am solo lool, ñu bëgg koo baaxee nag ci mbokki député yi nga xam ne dañ leen a yebal ensemble. Waaye tamit mu lëmbaale képp koo xam ne njiit la, moo xam dafa jiite ab koñ wala dafa jiite mouvement wala dafa jiite lépp loo xam ne kuréel la mu jiite ko. Waaye xëy na nag wax ji ñoom lay gën a baasee ndax xew-xew bi ba mu jàllee yëgul. Mu mel ne dafa am luñ soxla ci ñoom, muy ñaar ñu demoon tànn ko ci ñoom. Bu njëkk bi, dañoo bàyyi suñu yu bari topp leen, di leen diglu, di liir liñ bind. Kon jàpp naa ne am na loo xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel ci ñoom. Am na ñoo xam ne dañ leen topp ci surno yi, di xool liñ bind, di dégg li ñuy wax, bam jaral leen ñu xëy suba teel bàyyi seeni liggéey, ñiy bàyyi seeni activité ngir dem sànni leen xob. Bañ leen tànnee ba pare nag, ñoom ñu war a am dem nag am loo xam ne dañu ko fay toogal, yore suñu dund ñoom, suñu dund lu bari si ñoom lay ko baase woo. Mu mel na nag am na aaya suñu borom di wax ne képp koo xam ne àtte na lu dut sama li nga xam ne man maa ko yoonal, moom kat bokk na ci way kàccoor yi. Am na foo xam ne mu ne bokk na ci way tooñ yi. Mu mel ne nag ñoom li ñuy wote loi yi ñaar lay doon. Benn bi dañuy jël xob dugal ko ci kees gi, seede na kat loi bii nii ñoom d'accord nañ ci. Bi ci des dañuy yëkkati seen loxo tàllal ko. Ñaar yooyu yëpp nag mu nekk loo xam ne war nañoo bàyyi xutba gi xel bala ñu koo def. Bi ñuy yëkkati seen loxo, bu nekkee loi bi daa ñëw dëppoog li Yàlla digal, ñu d'accord ne ñu yëkkati ne d'accord nañ, boobu ñu ngi sant suñu borom ci d'accord gi ñu ci d'accord. Waaye su nekkee ne loi bi dafa ñëw wuuteeg digale suñu borom, ñoom ñu yëkkati ne d'accord nañ ci loi bi, wala iyaasu billah. Bi ci des tamit ñu jël fooy wala ñu jël lu ñu ba dugal ko ci kees gi ne ñoom d'accord nañ ci loi bi, wala bu nekkee digale suñu borom ñu ne dë nunguñu, su nekkee ne tere suñu borom ñu ne nungu nañ. Ñaar yëpp nag balaa ab député di ko def wala kenn koo xam ne ab njiit la, war na cee bàyyi xel mbokk yi ci xutba gii ñu bëgg a def njàngat.
Ba bu jeexee ñu xam ne kat dëgg-dëgg ñëpp a ci mën a jariñoo, waaye nag rawatina ñoom. Xëy na suñuy wax dañuy sàkku tamit ñu yegg ci ñoom, waaye bu ma doon yegg ci ñoom tamit ñi koy diglu mën a bàyyi xel ne ñii lii li leen leen falee, suñ ko defee mu nekk lu gën, waaye suñ ko deful tamit mu nekk loo xam ne aw safaan la. Bu mel ne Aboubacar Siddiq bañ ko falee, li njëkk mu def dafa sant suñu boroom, dafa sant suñu boroom, taggaat ko, wane ak màggaayam. Mbokk yi, xoolal léegi ñiñ fal ñu ay député, lan la ñuy def? Dañ leen di fal rek, cortège yi commencé génn, ñu commencé di sibile. Ndax lu tax? Jàpp nañ ne am nañ barab bu ñu leen war a lekkee xaalis. Ban xaalis? Xaalisu askan wi. Juróom-juróom yi ñuy jël ci seen impôt, fukk fukki yi ñuy jël seen impôt, borom bitig yi ñuy tëjloo ñuy daw léegi-léegi duñ xëy si ngir impôt bi ñu war a fay, ñu dajaloo lépp mu nekk keesu état, ñun ñu war leen ci fay loo xam ne ñañ leen koy defal xëy na ëpp ñu leen xam-xam, ëpp ñu leen daraja, ñu war la koo fay. Soo ñëwee ñu duyal la bon carburant, sa woote téléphone heure bu la neex ngay woote, ligne bi dañ koy ticc, wala tamit bu nekkee ñoom am na bon yu ñu lay jox yépp ñu defal la ko ngir la ngir sa liggéey mën a jaar yoon. Yow loolu bàyyi ko xel, ñu ne la yaa gañe, nga war a sant suñu borom tiit, waaye defoo ko, da ngay sibile. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel. Bu njëkk Aboubacar ci xutba gi dafa sant suñu borom. Bi si des mu ne da ngeen maa jiital waaye man gënuma leen. Ci xutba gi de moom Aboubacar Siddiq, ah yéen mbooloo mi ñëpp di ko diglu, mu ne da ngeen maa jiital waaye gënuma leen. Léegi xoolal mbokk yi, yaakaar naa ne ñu bëri mën nañ maa seede li may wax. Bu ñuy campagne boo leen wooyee moom da nga leen di jot moom. Ñetti sees sax boo ko dajalee ne leen damaa am benn meeting bu may def, dinañ bàyyi luñ mën a def jël seen daamar yi ñëw fekk si la. Waaye bis buñ faloo kenn du leen gisati, wala ñu bëri ci ñoom boo leen woowee am nga kaneen koy jot ci ñi tane, ñu ne la dafa jàpp wala daa nangam. Am na ñoo xam ne moom duñ la jël te nee nañ numéro bu ñu xamul moom buñ bindu tur duñ ko jël. Te bu njëkk ba ba ñuy laaj baatu askan wi numéro boo leen wooyee da ngeen jot. Kon day mel ne ak ngëneel foofu noonu commencé naa feeñ. Waaye Aboubacar dane kat da ngeen maa jiital waaye gënuma leen. Mu teg ci ne saay su ma jubalee teg ci yoon na ngeen ma jàppale. Kon suñu mbokk député yi buñ nekkee ci yoon nañ sàkku ndimbalu askan wi, même buñ nekkee ñaar wala ñett, dañoo indi ab loi boo xam ne baaxut ci askan wi, loi boo xam ne baax na ci askan wi waaye dañ koo bëgg a sànni, ñu taxaw wax ko askan wi, ñu bëgg leen a néewal doole, nañ sàkku ndimbal ci askan wi. Ndax moom la Aboubacar Siddiq wax ne saay su ma nekkee ci yoon na ngeen ma jàppale, waaye nag tamit saay su ma xamee ne maa ngi ci ñall wa nekkuma ci yoon na ngeen jàmmarloo ak man. Mbokk yi, lii yaakaar naa ne waxuma la député de, waaye président sax da cee war a jot. Saay su ma nekkul ci yoon na ngeen jàmmaarloo ak man. Lii ku jiite ku koy wax bariwut, bu nekkee am na moom lu raar la. Saay su ma nekkul ci yoon na ngeen jàmmaarloo ak man. Kon mbokk yi, député bu ci nekkul yoon, askan wi dafa war a sàkku ci askan wi ne man ndax du ci moom. Dañuy wax ne bu la suñ borom falee yenn barab yi, saytaane day mel ne dalay kàttanal. Léegi-léegi nga gis koo xam ne day set lool, jub lool, waaye suñ demee ba fal ko leen rek dafay mel ne day jàll waneen yoon. Loolu nag day fexe ba bala moo tàmbale mu jeexee ne saa su ma nekkut ci yoon na ngeen jàmmaarloo ak man. Xam ne saa su nekkutu ci yoon askan wi buñ jàmmaarloo ak moom xelam dellu si ne moo leen ko waxoon, mu mën a dellu ginnaaw. Mu ne nag mu jàll ci xutba bi moom Aboubacar As-Siddiq, mu ne saa yi soo xamee ne nit dafa néew doole ci yéen, ku am kàttan la ci man ba may jël àqam di ko ko jox. Mbokk yi, saa yi suñ ñëwee muy juróom wala fukk bind seen projet de loi jox ko député di assemblée générale wala assemblée nationale, jox leen ko, nañ fexe ñoom buñ xeeb mbooloo ma leen ko jox, déedéet, nañ jël projet de loi bi, moo xam jiit la, moo xam luñ mën a doon, jàllale ko fañ ko wala jàllale, waaye buñ xeeb ne kat am na luñ leen war a jox ci suuf pour ñu jàllale projet de loi bi. Waaye tamit mu ne Bu nekkee tamit yéen ci biir si yéen dafa am ñoo xam ne dañoo am kàttan, foog ne seen kàttan gi mën nañ koo doxalee ba def ci lenn, mu ne déedéet, ñu néew kàttan la ci man, lu dut dama jël seen kàttan googu noonu wan leen ne lii kat ñu néew kàttan ngeen, lu dut damaa jël àq jooju delloo ko ñu ko moomoon. Mooy loi yoo xam ne dafay jàll, baaxut ci askan wi, waaye ñi ko fa indi am nañu kàttan bëgg koo jàllale, ñoom nañ bañ lànk ak lu ñu am doole am doole, waaye buñ ko jàllale ndax loolu baaxut ci askan wi te day lor. Bu baax tamit ci ñaar lay baax wala ñett lay baax, te ñooñu gouvernement la. Ñu loolu tamit ñu bàyyi ci xel, dafa am ñaar lu ñu tuddee gouvernement ak état. Gouvernement moom dafay jugee moom, mais état day continuer. Léeg-léeg nga indi loi boo xam ne ñi ko fi indi ci gouvernement bi lañ bokk, ñooñu dañuy dem, waaye baaxut ci askan wi mooy dafay continuer ndax état bi moo ko ci état bi la basé wu. Kon loolu képp koo xam ne député la wala muy am jiit ci côté yooyu noonu, mu bàyyi xel ne saa su fi jugee loi boobu noonu dafay continuer, lu dut mandaam dafa jeex, mooy jëmmi loi bi date bi nga xam ne dañ ko fay dañ ko àppal dafa jeex. Moom Aboubacar as-Siddiq muy àggale ci xutba gi, mu ne bu leen bàyyi di joxe seen bakkan ci yoonu Yàlla. Joxe bakkan ci yoonu Yàlla nag du rayante comme nañ ko xamee jën yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent sallallahu alayhi wasallam mi fi jógee ne joxe sa bakkan ci rayante jeex na fi. Léegi ban moo fi joxe mooy not suñu bakkan, lépp loo xam ne suñu borom dañu koo teree ñu bàyyi ko, lépp loo xam ne dañu koo digal ñu def ko, ñu def ko. Mu ne nit ki nit ñi saa suñu bàyyee joxe bak seen bakkan ci yoonu Yàlla, suñu boroom dina leen suufeel, suñu boroom dina leen suufeel. Loolu nag moom jàpp nañ ne luñ mën a dëggal la. Dañuy wax ne état islamique mooy réew yi nga xam ne dañuy àtte islam, ñu ëpp pétrole, ñu ëpp gaz. Buñ dajaloo woon ñoom côté force ñoo ko ëpp doole, jeunesse mooy wa tout tànk yi ñoo ko ëppale, waaye amuñu doole, ñoo ko ëpp, ñoo ëpp doole. Ndax bu ñu demee lu ñu xoolee Canada, xëy na gëñ naa ko yër, waaye jamono yi ma ko yër boo xoolee ñoom seen âge, ñi nga xam ne dañoo âge ñi ngi toll ci 80%, 20% yi ñoo xam ne ñooy jeunesse bi. Boo ñëwee ci côté Afrique, ñoom boo xoolee seen jeunesse bi moo ëpp doole. Fii la diine islam ëppee doole ak yeneen yeneen côté Arabie Saoudite yëpp, waaye boo xoolee ñoom ñoo gën a néew kàttan, ñoom lañ gën a xeeb ngir lan? Dañoo bàyyi joxe seen bakkan si yoonu Yàlla, ndax luwaay yi leen di atte xaaj bi luwaay yi ñu cibbee ci nasaraan si la, mooy ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla di ko atte seen attekaay. Moo tax Omar ibn Aboubacar naan buñ bàyyee joxe suñu bakkan ci yoonu Yàlla, Yàlla dinañu suufeel. Waaye tamit mu ne suñ bàyyee digale lu baax di tere lu bon, suñu boroom dina fi indi ay balaa. Mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ca barab boobu noonu, saay suñ bàyyiwul di voté loi yoo xam ne dafa bon, suñu boroom da koo tere, di jël loi yi nga xam ne suñu boroom da koo aaye du ko saxal, suñu boroom du jug di ñu indil ay balaa yoo xam ne ñu xam lan la. Ñaata yoon ngay gis ñu naan balaa bii dafa wàcc, xamaguñ ban vaccin moo ko war a faj, am nañ doos yoo xam ne bu ñu ko jëlee da lay def kalma nangam ak nangam. Suñu borom waxoon na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko bu yàgg, Aboubacar ñëw feddali ko ne suñu bàyyiwul di tere lu bon di digle lu baax, suñu borom du dañ di indi ay balaa yi nga xam ne duñ xam sax yan saafara moo koy saafara. Mu daane ca xutba ga nag ci wax ju am solo, mu ne atiuni, topp leen ma, su ma fiig maa ngi topp Yàlla ak yonenteem ba, fii maa ngi topp Yàlla ak yonenteem, topp leen ma. Mbokk yi, bu ñu benn politicien, bu ñu benn borom ab député mel ne moo ñu moom, dañuy jaawale yilif ak moom. Nit ki mën na laa mën nga kaa wóolu ci ab procès bu mu yor, ci ab doxalim, ci discours yu am solo nga topp, waaye nag saa yi su bàyyee yoon woowu noonu nekk fa njukk, bu jotaatee nga jël sa carte dem voté laat kenn yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Moom tax Aboubacar ne fii maa ngi topp ab Yàlla ak yonenteem ba, topp leen ma. Waaye nag saa yi soo xamee ne mooy naa leen, bu leen ma ci topp. Boo xamee ne mooy naa leen, indi nañ loo xam ne dëgganut, ma bëgg kaa daganal, indi nañ loo xam ne dañ koo tere, ma bëgg koo daganal, indi loo xam ne dañ koo daganal, ma bëgg koo tere, mu ne bu leen ma ci topp. Kon mbokk yi, gis ngeen xutba gi Aboubacar As-Siddiq xutba woon ko ci atum 11 ca gàddaay ga, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa jógee, mu xutba ko, ñëpp daal di dalaat. Ndax ba fi yonent sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñëpp dañoo tiitoon, ñëpp jaaxle, ñëpp yaakaar na ne ku mel ne moom moom du amati, waaye xëy na kuy continuer procès bi nga xam ne bàyyi woon na ko fi dina jafe lool. Aboubacar dafa ñëw continuer procès bi nga xam ne tegoon na fi, mu état bi nga xam ne tegoon na fi. Li ma koy wax léegi nii mooy état bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indoon, état islamique. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee, gouvernement ba dafa daanu. Gouvernement ba dafa daanu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo doon digle di fa tere, di bu ñu amee lu ñu bëgg a digle moo koy digle, amul duñ ballu. Waaye état bi moom ba Aboubacar ñëwee da koo continuer, ndax lépp a nga ca, amul lenn lu mu bàyyi. Kon ñoo ngi sàkku suñu mbokki député yi nga xam ne ñoo ngi dem, lépp loo xam ne indi nañ ko ci procès, même bu leen arrangé wu te arrangé état bi, nañ ko voté ngir Yàlla. Lépp loo xam indi nañ ko ci baaxut ci askan wi, même buñ leen joxoon ay milliards, nañ xam ne am na ñu leen fi ëppoon ay milliards te kenn gisatu leen. Yaakaar naa ne boo ñëwee xool ñi nekkoon milliardaire ci àdduna bi, xaaj bi dem nañ. Ñi nga xamee ne woon ay milliardaire nekk ci fii nii, ñu siiwoon ci politique, dem nañ. Yaakaar naa ne la jëruñu tudd ay tur, ñoo xam ne xeexal nañ politique lu nekk, kenn gisatu leen, dañ naan fii lañ tëddoon. Kon ab jaaruwaay la, ab jaaruwaay la. Nañ fexe nag ba jaaruwaay boobu rafet, te buñ leen di suul ci seen biiru bàmmeel di leen denc, ñoom rek ñooy dem. Seen parti du dem, militant yi leen voté leen du dem, ke leen geroon mooy moo xam nag ci opposant la wala ci état la. Ndax léegi-léegi bu ñuy wax day mel ne état rek mooy joxe ngir ñu voté ab loi. Déedéet, léegi-léegi nga gis koo xam ne dafa am kattan, bëgg ab loi bu ñu jàllal, moo xam ci opposant bi la, moo xam ci état bi la, joxe ngir ñu jàllale voté jëmmi loi boobu noonu. Kon mbokk yi, loolu mooy yóbbal bi nga xamee ne woon bëgg nañ ko bàyyiloo xel képp koo xam ne mi ngi dem ci biir bërëb yooyu. Waaye tamit du yem ci ñooñu rek, képp koo xam ne dafa jiite rek, moo xam ci koñ la jiite, moo xam ci ab dëkk la jiite, moo xam lu mu mën a jiite, mu bàyyi ci xel ne lu ñu ab jëm jamono ji di dunyaa kërug jaaruwaay la, waaye nag alaaxira mooy kërug desuwaay, te lépp loo xam ne nit def na ko fa, fa lañ koy xisaabee. Xëy na di wàcce foofu suñu kàddu yi baneen yoon incha allah, seen beneen numéro, di wàcce foofu suñu kàddu yi wax yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
بسم الله.